Lépp lu lay may condition physique ne ca saa woo bàyyee nag nga dem defi leneen.
Waaw, comme li nga wax rek. Xam nga nit da ngay complet. Nit da ngay complet. Tey jii nii nit daa am lu ay koor yi nekk si moom. Nit daa am lu mu war a dundee. Nit daa am lu mu war a lekk, daa am lu mu war a toogee. Daa am heure yi mu war a nelaw, am heure yi mu war a nelaw. Su ko rombee rek day am ay jafe-jafe.
Dëgg la.
Jafe-jafe yi xam nga mooy lan? Mooy liggéey nañ am doole, yëkkati lu diis physique ci maanaam, wante amuñu cardio.
Dëgg la.
Cardio bi moom si gis nga làmb moo garaaw. Gis nga man su ma dajewoon tey ji yow, lu ma entraîné entraîné am doole, soo ma maîtriser te liggéeyuma sama cardio, nga maîtriser ma benn 2 minutes, damay gis li may bëgg a def, sama bët dama koy may, te sama xol ak sama yaram du ma ko may, parce que sama xol antanatul si sama jëmb, doole bi dootuma ko mën a utiliser. Ñoom dañoo liggéeyul physique, amuñu cardio. Parce que am na ñoo xamante ne ñoom lu ñu mel noonu nekk xale, dañoo jël maanaam boog di liggéey volume, di liggéey lu diis, te liggéeyuñu seen xol. Loo tax ba ñu mbëkkante rëkkum dañoo jeexal seen xol, mënatul a téye seen jëmm. Loola war a suñu wàccee si suuf, yaa ngi dégg, est-ce que dañuy am problème pour jóg wala dañuy am problème pour bëre, dañuy gaaw a sonn, ndax xol mooy nit. Nit lu ëpp si moom solo mooy xol. Loolu tax sama waa ji kenn du moom, Moodu ak Papa Sow.
Modou Lo Yaa ngay ñibbi, yaa ngi ñibbi parcelle de, yaa ngi ñibbi parcelle de.
Ñoom non non ñoom li ñuy liggéey physique moo garaaw.
Ah ah.
Ñoom seen lépp physique la, seen lépp cardio la. Ñooñu dañuy liggéey, ku si mel ni Papa Sow, ku si mel ni Moodu. Soo leen jegee ngay mën a xam li ma lay wax. Yow soo nekkee mbër bu ndaw sax nga jege leen, looy gën a dem rek da ngay gën a am, da ngay xam ne nit fii mooy nit, fii mooy nit, te lii mooy làmb. Bombardier bi looloo tax nga wax loolu si Bombardier. Bombardier dafa dem ba am yenn âge yi, am poids, mu xëcc booy di contact ak ñoom suba ngoon guddeeg bëccëg. Ba pare li entraînement MMA bi mu doon def da ko dimbali, parce que da ko loolu cardio la laaj, xol bu baax la laaj. Voilà, looloo tax xam nga gars yi mooy loolu.
Fii loolu boo amee loo ci dolli, man coow li bëri na. Ñii ne est-ce que li ñu wane dimanche suñ ci bëree xale yi, est-ce que seeni chance dina ci bëri?
Non, Balla Gaye su ma juumul moom boo xoolee. Boy Niang, waaw, Boy Niang, Eumeu Sène ñoo ko dese.
Moom dese na, moom dese na Boy Niang ak Eumeu Sène.
Waaw, mais boo xoolee tam temps bii nii ak forme bi nu mu commencé mu ngi ñëwaat daa mel ni quoi.
Waaw. Waaw.
Mais bu si gënee tegaat, bu si gënee liggéeyaat, amaan tam fii balaa boobu noonu dina amaat forme am quoi. Dina amaat forme am. Gris Bordeaux tamit moom tam noonu la tamit, war na dem gën a liggéeyaat, xam nga. Xam ne tam lu topp si ginnaawam dafa diis quoi. Dafa war a dem mu entraîner. Contact, ñëw si écurie bi di contact ak gars yi. Ndaxte loolu moo ko war a mën a may mu jëm mu amaat dara ci làmb quoi.
Dëgg la.
Ndax suy bëre ñun dañuy sonn. Démb ñun dañoo doxee stade ba, dañoo doxee face ba stade.
Waaw.
Tam si suy bëre supporter la ñuy taxawee. Wallaahi ñëpp dañuy sonn.
Non, gis naa benn xale di toog bi arbitre sifflé na, waaye Gris dimbale ñu di jooy.
Billaahi.
Te booba arbitre sifflé gul. Nga xam ne far dafa métti.
Noonu la demee nag.
Moo tax booy bu ñu xool li leen yàlla defal de fii ak bàyyee góo demal nga wuti doole, demal entraîné ji.
Waaw. Waaw, parce que da ngay xool na sa ginnaaw quoi, da ngay xool gars yi lu ñuy daj.
Sóoral ñeg sa ginnaaw te bëgguñ lu dul ñoom.
Voilà.
Jooy lay def jooy te booba Gris Bordeaux bëreegul.
Billaahi.
Naan ay waay yàlla dimbaleetu nu Gris dimbale ñu.
Waaw,
Xam nga yooyu dafa métti.
loolu xam nga lu tax mu garaaw mooy yow da ngay dem bëri ji, encaissé sa xaalis yóbbu sa kër.
Ah.
Yow nit ki jël xaalisam def si yow ba pare ànd ak si xol bu metti.
Neexul quoi.
Kon supporter yi kenn mënu leen fay, kenn mënu leen fay, dañ leen di ñaanal yàlla rek. Mooy comme lu ma la wax rek, mbër moom soo tëddee ba guddi sax da nga war a tiit si nelaw dem entraîner, parce que loolu mooy sa liggéey. Benn métier rek nga bàyyi nga ne métier bi laa bëgg, moo la may nga am lii, moo la may nga am lii, moo la may nga am lii. Kon métier boobu doo ko caaxaane.
Waaw.
Même soo demee bay bàyyi sax da nga koy defar bu mu rafet, am koo ko jox, parce que loolu moo la may sa teraanga àdduna.
Dëgg la.
Waaw, nit da ngay xam li la fal quoi, nga xam yow lu la yeggalu fii yëpp nga nekk si. Waaw, ñun nag ay mbëri ndaw lañu,
Moom boo xoolee loolu ko manqué quoi.
Aha.
Gris si boppam boo xoolee contact da ko manqué bu baax.
Aha.
Dafa war di xëcc booy di contact ak ñoom, di ñëw si écurie bi di contact ak gars yi. Loolu mooy affaire bi quoi. Dem boo xoolee nga xam ne kii contact moo ko manqué.
Waaw,
Liggéey na doole, mu liggéey na lépp, mais contactul.
parce que dominé na benn
amuñu cardio, cardio la ñu
Voilà.
instant, gis naa mu
amul.
Noonu la.
dominé Balla Gaye dóor ko ku bu dal parce que Balla dafa dox ci kaw mu dajeeg boobu dóor ko ku gëdd ko ba Balla replier ba bëgg a yéeg saako yi te loolu musul dal Balla Gaye.
Waaw. Dëgg la.
Moom daa war a arrêté ca kaw rek la jëm. Lan mooy waral loolu Blindé?
Ama dema Gris bu amoon cardio bu baax.
Aha.
Balla Gaye bu ñu abee sifla waatee waru Gris warul sax xaaraat Balla.
Waaw.
Parce que foofu boo xoolee Balla moo gën a sonn instant boobu noonu ko Gris Bordeaux.
Waaw, moo gën a sonn.
Dafa waroon dalaat si kawam. Mais tamit voilà.
Ñoom seen analyse bu ma gis daal mooy cardio moo des.
Moo des.
Seen xol bi suñ ko liggéeyoon, même suñ fekkee sax nii lañ indi état bi, dinañ bëree neneen.
Parce que même Balla gis naa moo kor Gris dóor ko ku bu dal ba biri ba Gris kawate moom tamit.
Si. Waaw.
Ku ne kawate nga sa morom mais da nga koy bàyyi ba mu récupérer jàpp dalay jaf ndu récupérer.
Non, liggéey nañu résistance. Voilà. Liggéey nañu résistance mais xol bee fa nekk.
Ku dafa garaaw quoi, ku su la dalee sa siditu tànk yi lay rey. Su fekkee liggéeyoo nag Mun nga liggéey sax daanu, wante su fekkee liggéey nga sax, am na coup yoo xam ne mun nga ko maîtriser. Loolu tax ma ne liggéey nañ quoi.
Léegi li may ñëw mooy action bi waral chute bi.
Waaw.
Parce que Balla ba bi muy def action di daan, dafa jël ku rëpp ne ci suuf.
Waaw. Waaw.
Mais Gris foofa dañ ne warutoon a sax bëri, da ko doon a jekkali. Da ko doon dóoraat.
Waaw.
Mais mu ne fay action, def action, Balla wañ ko, mu ànd ak moom jaaxaan. Boo ma doon ñëwaatal ci chute bi, lan moo ko waral, looy wax ñu lay seetaan?
Waaw, chute bi, Balla Gaye dëgg la, jël na Gris Bordeaux, daw na jàpp ko, wante ni mu ko jëlee baaxul. Waaw, parce que su dajee mbër bu gaaw mun na ko daan. Waaw, day def rotation rek ëmb ko, wala mu dóor ko dënd mu wàcc. Yaa ngi dégg, wala mu kor ko dóor ko mu wàcc. Yaa ngi dégg, loolu lu fa am bëri na. Waaw, li fa mënoon xew tamit bëri na. Gris Bordeaux tamit ba mu ko Balla Gaye jàppee tamit, su fekkoon ku koo xamante ni dégg na daaj wala dégg na kii, ba mu rotation waat mu bañ, da ko waroon dóor dënn, ràcc tànkam bi dem si ginnaaw, wala mu téye ko kor ko dóor ko coup, parce que daf poosu ngemb li la téye si ginnaaw. Balla Gaye téye na, parce que poosu ngemb li la téye si ginnaaw, fu mu téye si moom dafa baax. Comprendre sa, wante moom mu ngi si suuf. Yooyu am nga loxo, soo ko noojoo sax di daw ak moom sax day am dara, dóor ko uppercut day am dara. Waaw, Balla Gaye dëgg la daan na, wante ni mu jëlee Gris Bordeaux erreur bu rëy la. Su dajee mbër bu gaaw, mbër bu am physique, mbër boo xamante ni loxo yi ñaw na.
Fii chute bi.
Ah waaw, site bi moom boo xool tam Balla, comme Balla moo daw song. Gris pour man sax moo jëkkoon pour daan booy xool.
Waaw.
Parce que Gris moom laa lay wax ni bëri bi mooy xaw a des. Parce que Gris des fois dañuy wax wane xeex am na ñame na mooy loolu, mais bëri bi moom da ko war di faratal quoi. Gris bëri bi moo xaw a des ba Balla ko xaw a ëpp bëri. Te Gris dem bu mu croisé loxom bi si kii, da waroon nooju Balla Gaye.
Waaw.
Pour man sax dóor amatu fa place, parce que bu loxo bi jugoon rek Balla da koy taf te deg moom.
Waaw.
Mais Gris dem bu mu ci Balla Gaye si ginnaaw da ko waroon nooju rek, lamb ji jeex. Moom pour man moo jëkkoon sax pour daan, mais mooy loolu, bëri bi moo contact bi moo manqué, moom laa lay wax nii rek. Contact kese la manqué.
Dëgg la.
Voilà.
Métti na, mais ëllëgu Gris Bordeaux?
Non, Gris Bordeaux moom instant yi toll nii yegg na ni yegg na foo xamante ni mënatuñu wax ëllëg Gris Bordeaux.
Waaw, dañ koy wax ëllëg, am na ëllëg.
Waaw, ëllëg bi mooy lan? Mooy Gris Bordeaux tey ji yegg na fa. Parce que 97 la dugg si làmb.
Waaw.
Su ma juumul. Comme moom Balla Gaye rawee na 10 ans Balla Gaye si làmb. Balla Gaye 2005 la dugg si làmb. Yaa ngi dégg? Te ëllëgu Balla Gaye sax moo gën a kii sax ëllëgu Gris Bordeaux.
Non, ëllëgu Gris, Bombardier ko mag te ba léegi mi ngi ci làmb ci.
Wante Gris Gris si jëm boppam ëllëgam dina doy waar de.
Ëllëgu Gris laa la laaj. Ah.
Waaw, dina doy waar de.
Loo bëgg a wax?
Ndax su fekkee état bii la nar di indi si combat yi, nar di négocier combat yi, non, day doy waar.
Mais doo wax mu liggéey ginnaaw Bombardier mën a tenir.
Waaw, mooy lu ma la wax rek.
Bay daan Balla Gaye magee ko 10 ans.
Waaw, wante bindi bokkul.
Waaw.
Bindi yenn fois day juum si nit. Bombardier déjà dafa mat. Yàlla da ko may gabari. Su liggéeyu sax day am gabari. Te nitu doole la. Même suy dee sax day yóbbaale dooleem. Yàlla na yéex. Yaa ngi dégg? Wante Gris Bordeaux dafa liggéey ba yegsi. Dafa nit da ngay gis nit koo xam ne day liggéey ba am doole. Nga gis nit koo xam ne da koy judduwaale. Ëllëg Gris Bordeaux pour mu liggéeyaat melaat nu mu meloon, non, du yomb de. Wala dina si daj coono yu bëri. Waaw.
Fii sa ëllëgu Gris.
Waaw, Gris moom laa lay wax nii rek, dafa war a xar tànk tubéyam, xool sax si Balla Gaye, parce que Balla boo xoolee tamit combat yi ñaar yu mu mujj yu mu jógee ak état bu démb tamit xaw na changé quoi. Ndaxte bu mu si jógee xam lu ko war, xoolaat na boppam ba toog dem commencé waat liggéey, ñëw di ànd ak booy yi. Gris noonu la war a def, dafa war a xool lu ci ginnaaw mu dem entraîner. Loolu la war a def, bàyyi lépp dem entraîner, ndaxte am na amaat na am dara ci làmb quoi. Des na ko ba adversaire yu bari ku ci mel ne ay Ama Baldé ñu ngi fi, war na bëri ñoom Gouye Gui, Lac de Guiers 2, Tapha Tine, ñoom ñoo dañu war a laale. Ba si moom Bombardier revanche la encore, yooyu yëpp da ko war a sóoraale, mu dem entraîner nag.
Voilà, yaa ngi dëgg. Voilà, yaa ngi doog a ñëw. Waaw.
Ndaxte bu entraîner moom nitu yax la quoi, bu entraîner day am dara, bu entraîner day am doole.
Est-ce que jotul Fass morceau yi dagg ñu kole ko? Parce que gis nañ Tafa Gueye ñëwul.
Waaw, loolu tamit si la quoi. Loolu tamit si la ndax
Te su ma juumul am nañu ne am na combat bu mu amoon dana ko daanaka bu Gris moo tax ay Balla Diouf génn, ay Boy Naar. Am nañu ne ndax saa wu amee combat léeg-léeg man ngaa xaritoog adversaire ba mu daw la ba mu indi ay coow. Tafa Gueye gis na ñëw ca làmb ja dem. Est-ce que jotul nag pour Fass ñu dajaloo dajale ñëpp? Ndax am na ci ñoo xamante ni Fass a leen sonal, ñoom fa lañ dëkk di fa yeewoo ba kuy bëre rek ci couleur Fass dañ bëgg nga am ndam.
non il est temps si.
Est-ce que jotul nag pour ñu dajalewaat lépp lu dara ndax xale yi ne ci seen ginnaaw?
Dëgg la, ñoom ñoo war a toogaat na waxtaan seen biir, dajalewaat gars yi, ndax daf doon benn say, ndax mbooloo mooy doole, ñoom ñoo xaacandoo di dóorandoo, mais lii nii ma gis nii jëmul kër.
Parce que gis nañ côté Balla Gaye, Thierno Gueye ñëwul, mais wàllu mystique bokkut ak Tafa Gueye. Para Tafa Gueye directeur technique la ba pare doon tigre de Fass ba tax xale yu bari bëgg làmb. Kooku mu ne ci sa ginnaaw Dafay am solo. Xaw ma nag lu ñuy jotale, man du ma dugg ci yooyu détail.
Nañu dëgg la,
Waaw, xaw ma lu leen jotale, mais du ma dugg ci yooyu détail. Mais xam naa ne daal nan dajaloo waat rek waxtaan, bu dul ngir ñoom, mais xale yi nekk seen ginnaaw fii.
dëgg la, ndax réeroo moom amul, ñàkk waxtaan rek am. Ndax xam naa ne gëm naa ne ñoom bu ñu waxtaanee jubóo quoi. Xam nga dañu suñu classe gi ku ci mel ni ñun ñi Ada Fass foo ko laajee mu ne Lac Rose mooy samay dool, ñoom ñoo tax ñu bëgg a làmb. Te tey ñoom ñoo war a suuree waat doonaat benn, xam nga doonaat benn, dajale waat toujours. Tapha Gueye mun naa ni moom mooy mag, xam nga ñëw waxtaan ak gars yi, gars yi jubaat doon benn. Ndaxte Gris Bordeaux soo xoolee day am combat sax doo ko gisee écurie Fass, bu ko gisee benn yoon ñaar yoon waaw gis nga
Waaw, loolu la, parce que man suma Serigne Ndiaye de ñëw ci écrit ba. Xam nga li doy waar mooy li ma naan mbëru mag du dundal écrit. Mbër mu ne danaan maa ngi sama ruq toog, te ruq bi def la la nga doon. Ci ruq ba ngay débuté ba dégg sa ruq, ca da nga ñëw ci écrit ba dégg daal yi. Boo demee ba siiw, mbër moo wax mu ne maa ngi sama ruq toog, te ruq bi def la li nga doon. Te loolu baaxul. Te boo cuunee sax ñu tas écrit bi. Niñ koy tasee mooy dañuy jël sax xale yeen am yaakaar wala ñen jibool seppi leen dem di beru di contact ak ñoom.
Waaw,
voilà, te loolu moo dul yoon.
Te xam nga loolu baaxul, day yàq.
Baaxul, baaxul, day yàq écurie quoi, day yàq écurie ba pare doo encouragé xale yi doog a door si nekk ci écurie bi.
Aha, dëgg la.
Loolu xale yooyu loolu leen doo encouragé mooy ñu gis mag ñi, ñuy gis mag ñi di ñëw di entraînement, dañuy gën a am, dañuy gën a fas jom, xam nga.
Dëgg la.
Ndax xale yooyu tam tey ji ñoom ñoo war a mën a dem ba téye làmb ji, ba téye ji tam écurie bi.
Dëgg la.
Ndax ñoom ñi ngay gis ne fii lañu dooree, fii lañu dooree, bu ñu xoolee seen démb tam war nañu xoolaat tamit, ah ne suñuy rakk ñoo fi nekk, ñu ne ñoom de dañ leen jéem a gunge ñëw doole leen. Mais tey da ngay gis kenn si am combat balaa ngaa ñëw si écurie bi yàlla xam amaana sax doo fa ñëw, doo fa teg sa tànk.
Dëgg la. Waaw, wala nga coppate xale yi génn ñëpp ñu fekki la yow.
Waaw gis nga ñu fekk la voilà, wala yow andi benn clan boo xam ne ñoom ñooy say gain say lonko nga kii leen léegi nga ñëw nga bàyyi leen ku ne tam après nit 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 rek la, da ngay gis sa bopp. Bu yàggee mooy loolu, kee su xewle da nga ah man du ma ko teewal, noonu la, te loolu day yàq écurie quoi.
Da ngay gis sa bopp toog. Waaw, fils, loolu loo am loo ciy wax?
Waaw, loolu moom bëri na si ay clan yoo xamante ni gox yi bëri dañuy def loolu. Wante ñun moom yàlla dimbali nañu parcelle, ñun xamuñu loolu sax. Waaw, yàlla dimbali nañ ñun ñooy nekk si géej gi.
Ah, yéen da ngeen am lu jafe rek, da ngeen am père ba mu ciy def alalam te wuti ca dara nag.
Waaw. Père Ba dañ koy sant di koy gërëm. Waaw, Père Ba dañ koy sant di koy gërëm, comprendre, parce que chaque fois rek day wan ni xale yi man dama bëgg ngeen doon benn, ngeen liggéeyandoo, comprendre nga.
Xam ko mel ni père ba rassembleur la.
Te ñooy ànd di liggéey ñun ak suñ grand frère yi ñoo xamante ni ñoo ñuy won yoon. Ñu am ay entraîneurs yu baax yoo xamante ni tam ñu nekk biir parcelle, kenn ku si ne ñëw di ñu jox seen xam-xam. Looloo tax dañuy ñaan yàlla rek mu gën a sax, gën a law, gën a yokk. Di ñaanal ñëpp nag, waaw, parce que loolu yombul te yàlla tàppe xol yi, xol yi doon benn.
Dëgg la. Balla Gaye combat mi ñaar yi mu dëgmal Eumeu Sène ba nan la ko war a aborder ak préparation bi?
Lu mu ko war a aborder lépp daal mooy mu entraîné waat fu mu nekkoon nii na gën a yokk, gën a liggéey, gën a yokk, gën a liggéey. Xam ni combat bu mu jëm noonu bokk na combat Gris Bordeaux.
Dëgg la. Dëgg la.
Xale lay bëre te xale boo xamante ni day bëre day xeex. Mu gën a liggéeyaat. Waaw, mu gën a liggéeyaat. Gris Bordeaux tamit combat yi ñuy wax ni moo ko desee, laaj na mu gën a liggéey. Contact ñu ni da ngay fooy contact. Mbër am na foo xam ne soo fa tollee rek di contact, su contact na ëpp, di contact, di contact, di fooy contact, di dem yenn fois xale yu jaarle fii jaarle fële, yooyu noonu day dem ba nekk si yow.
Dëgg la.
Waaw, loolu dafa baax quoi. Mbër am na foo xam ne soo fa tollee di contact lu bëri.
Ndeysaan, loolu am na solo. Fii Balla Gaye mu dese Eumeu Sène ak Boy Niang. Am na ñu ne woon sax bu daanoo ci Gris est-ce que dina yeggale ñaari combat yi? Moo tax démb gis naa ñoo xamante ne nii jooy nañ ndax mbég. Xam nga jooyu mbégte dafa am comme ni jooyu naqar amee, mais gis nañu loolu démb. Mais est-ce que état bi mu indi nii doy na ci mu war cee mën a bëre Boy Niang wala Eumeu Sène, te Eumeu Sène daan ko ñaari yoon?
Non, lu ma gis nii nii moom daanul Boy Niang, daanul Eumeu Sène, état am bii nii. Waaw, na dem liggéeyaat bu bëggee daan Boy Niang wala Eumeu Sène, na dem liggéeyaat, ndax Boy Niang koo xool instant bi xale la, tax mooy loolu am na doole. Waaw, nii nii war na dem liggéeyaat xol bi, gën a contactaat, gën a physique. Waaw, ndegam doole baa ngi fi résistance, mais na da gën a liggéey xol bi. Ndaxte moom Boy Niang tey bu ñu dalantee lu ci fekk Gris Bordeaux du ci fekk Boy Niang. Bu ñu dalantee abi sifle bu ñu la wootee Boy Niang de da koy ërtalaat. Ndax Boy Niang boo xoolee xol bi baax na te xale la.
Dëgg la.
Waaw, lii moom na dem liggéeyaat quoi.
Na liggéeyaat. Waa jërëjëf loolu.